Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, soppe Almisbaax yépp, ñi ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di leen ndokkeel bu baax, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, ndokkeel leen ci ay bis gi ñu génn, waaye ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu ay bis gi ñuy dugg ñu jeexal ko ci jàmm, waaye mu ànd ak yokkute, yokkuteeg saayir, ànd ak yokkuteeg baatin, yokk ci suñ pas-pas yu gën a dëgër suñ digganteeg suñ borom subhaanahu wa taala, waaye yokk ci xéewal yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala di xéewale jaamam yi ci àdduna. Yal nañu ci boole. Ñoo ngi bég bu baax ci ni ngeen di toppee suñu jotaayu daara bi nga xam ne mooy jotaayu Almisbaax, ñu ciy jéem a fàttalente ak yéen. Di nuyu bu baax soppe yi nga xam ne démb ñi ngi ñu yendoo woo téléphone di waxtaan ak ñun gannaaw bi ñu noppee ci suñu waxtaanu fajaru dimanche yi, nga xam ne li muy teel teel ñu bari ànd nañ ci ak ñun. Ndeysaan bi mu pare itam ñu bari jokkoo nañ ci ak ñun ngir ñaan gi nga xam ne moom lañ joxe woon. Envoyé nañ ko suñ kemtalaayal kattan, wuyu nañ ci appel yi itam suñu kemtalaayal kattan. Yal na yàlla fay leen. Nekk na ab soññee ci ñun lool bu rëy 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 rëy, yàlla xam na ko. Mu mel ne ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci wàllu rafetal. Rafetal nag di lu am solo lool, docteur Anna. Mu mel ne borom bi subxanahu wa taala dig na ñi nga xam ne dañuy rafetal ak pay, wax na ne maa ngi ànd ak ñoom. Waxoon naa la ne ànd gi yàlla ànd ak ñi rafetal doy na sëkk teraanga, doy na sëkk tedd nga, doy na sëkk luy sedd ab xol. Ndax moo ne maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañoo ragal, mooy ñi am jom, ñi ragal yàlla, ñooñu la yàlla àndal. Nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal. Waaye borom bi subxanahu wa taala nee na amel nag pay, fay gu rafet rafet ñeel ñi nga xam ne dañuy rafetal ci àdduna, di rafetal ëllëg yowmal xiyaam. Ñooñu danañ am pay gu rafet ci àdduna, danañ ko am ëllëg yowmal xiyaam. Nuxfir lakum xataayaakum wa sanazidul muxsinin. Borom bi nee na ñu baal leen seeni bàkkaar, waaye yokku leen nag ak pay ñoom ñi nga xam ne dañuy rafetal.
Nee na it ñi nga xam ne wala koo xam ne jébbal na boppam boroomam wa huwa muhsin, te doon koo xam ne ku rafetal la, ñooñu day dinañ am ak pay ci seen borom. Amul dara lu ñuy tiit fii ci àdduna, amul genn njàqare goo xam ne it dinañ ko am ëllëg yowmal xiyaam, ndax dañoo nekk ay rafetalkat. Moo tax borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo wuy si woote bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bi nga xamante ne borom bi moo ko wooteloo, gaa yooyu mooy ñi nga xam ne ñoo rafetal, ñooñu day dencal na leen ak pay goo xam ne pay gu rëy la. Dencal na leen ak pay goo xam ne pay gu rëy la. Mbokk yi, rafetal am na solo lool. Moo tax wa dhalika jazaa'ul muhsinin wa kadhalika najzil muhsinin, yooyu danga koy fekk ci alxuraan yu baree baree bari. Borom bi lim aljanna, lim xéewal ya nga xam ne moo fa nekk, ba muy jeexal mu ne lool day maa ngi koy fayee ñi nga xam ne ñooy rafetalkat yi. Léeg-léeg mu ne naka nii noonu lay wéy di faye ñi nga xam ne ñooy rafetal. Lu mel ne ba muy wax ne ñu may Isxaaq Yaqub, defal leen ak njub, gindi leen. Boobu ma ngay lim yonent ya. Noonu laa ko defale woon Noox, defal ko Daawuda ak Suleymaan, defal ko Ayuba, defal ko Yuusuf, defal ko Muusa, defal ko Haarun. Xoolal aaya ji, ñi ñëpp ay turi yonent la yoo xam ne borom bi dajale na leen ci wax ne nag wa kadhalika najzil muhsinin, ñii de lay wéy, noonu lay faye ñi nga xamante ne ñooy rafetalkat yi. Borom bi subxanahu wa taala ngi wax ci alxuraan naan bu leen yàq suuf si ginnaaw biñ ko defaree, ñaan leen seen borom, woo leen ko ngeen xemmeem la ca moom. Yërmande yàllaa ngi jege lool ñi nga xam ne dañuy rafetal. Ñëwoon naa ci. Kon maa ngi ci aaya alxuraan yi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da ciy jëfandikoo baat bi nga xam ne mooy baatu rafetal. Baatu rafetal jëfandikoo na ko fu bari, xam naa dañ cee tànn yenn rek, waaye fi mu ko tudd bari na lool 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 lool. Rawatina nag bu ñëwee ci pay gi mu wax ne danaa ko fay ñi nga xam ne dañuy rafetal. Aaya yooyu kenn xamul nu mu toll. Waaw, wa sanazidul muhsinin danga ko fekk fu baree bari ci alquran. Waaye noonu lay fayee ñi nga xam ne dañuy rafetal. Li yajziyahumullahu ahsana ma kaanu ya'maluun, borom bi fay leen yu rafet ya nga xam ne moom lañ doon def. Nee na sax ñi nga xam ne dañuy rafetal ñooñu day ñeel na leen pay gu rafet ak ndolleen. Waaw, lillazina ahsanu alxusna wa ziyaada. Wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko muñal, te loolu ñun ñëpp ñu déggaale ko. Borom bi ne ko fa inna allaha laa yudiihu ajral muhsinin, yàlla nee na du sànk mukk payug ñi nga xam ne defkati lu rafet lañ. Yàlla nañ ca bokk, yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal suñu kemtalaayal kàttan, ndax loolu lu am solo la. Boo ñëwee ci alquran ci suratu Yusuf, borom bi subxanahu wa taala tegale na fa ay wax ci ñaari barab yu bokkut. Am na bum naan noonu lañu saxale Yuusufa ca suufus réew ma, jàpp ndilal ko fa, mu fay wëlbatiku num ko soobe. Loolu nag ñoo ko def ci suñu yërmande, waaye yàlla nee na du ma sànk mukk pay ñi nga xam ne dañuy rafetal, ndax Yuusuf dafa rafetal, dafa rafetal ay doomi baayam jël ko sànni ca teen ba te découragé wut, ñu jaay ko def ko ab jaam te découragé wut, jabari patron di ko sàkku, Yuusuf bañ, takk tubayam ne dee moom a gënal jote jigéen ju ma takkut. Loolu nekk nag rafetal gu rëy. Yàlla nee na moo tax duñu sànk mukk payuk ñi nga xam ne ñooy rafetal. Moo tax ñaari aaya yi nga xam ne dañoo jàkkaarloo, te mooy aaya ji ma jàng léegi ak aaya keroog bi mbokkam yi ko sànni ca teen ba ñëwee fekk ko ca pale ba, Yuusuf di wax ak ñoom ba mu yàgg ñu xam ne kii ñu jàkkaarlool di wax mooy seen frère bi nga xam ne moom lañ sànni woon ci pale bi, ndax seenu ca teen ba, ndax seenu càggante ñu xàmmee ko, daal di koy laaj ab laaj ne ko a innaka la anta Yuusufu? Waaw, yow mii ndax yow yaay Yuusuf? Waaw, ndaxte kat ñoom jaaxle nañ, yaakaar nañ ne Yuusuf moom jaayoon nañ ko, dem na yoonam, sànku na bu yàgg, kenn xamatut fu mu nekk, xëy na ma nga fenn di roose ay dër wala muy daggi garab. Waaye ñëw nag tey doonutub garde du corps, waaye daanaka mooy gouverneur dëkk bi.
Ñu laaj ko ne ko ndax yow yaay Yuusuf? Mu ne leen ana Yuusuf, man maa Yuusuf, man mii la de. Benyamin mii ma téye woon, axi mooy sama frère. Waaw, moo tax ma téye ko. Daan leen nag sama borom moo ma xéewalal, ndax yàlla képp koo xam ne ragal na ko te muñ, suñ borom du sànk mukk sak pay, du sànk mukk payu ñi nga xam ne dañoo rafetal. Xoolal Yuusuf nee na li ma am mel ne ku naan leen am jom moo ma ko may ak nangoo muñ, am jom bàyyee sama borom sama bopp, ragal ko, wàkkilu ci moom. Moo tax teen baak yëfi jaar yëpp damaa wàkkilu ci moom, waaye nangoo muñ nag, am patience, ñàkk yàkkamti, ñàkk yàkkamti rek moo ma teg fii ma toog tey. Ndax kompaloo nañ ma, tuumaal ma, yóbbu ma ci kaso bi. Waaye mu ne ca kaso ba di muñ ba keroog biñ ko bëggee defal grâce la wala yu demee noonu, amnistie ko. Yusuf daa bañ ne buur bi dama bëgg ñu maanaam ñu attewaat procès bi, waaye bëgguma rek ñu waxtaan baal ma noonu, loolu nekk aw xas ci sama der bi ba àddunay tukki. Déedéet, dama bëgg ñu waxtaanewaat mbir mi, ñu waxtaanewaat ko, attewaat ko, laajal jigéen ñi, laaj leen ñoom ñi ma tuumaaloon bañ dugg ci kaso bi, ñu wax ba xam ndax liñ ma waxaloon maa ko def wala déet. Moo tax gannaaw réew mi soxla ak dal, réew mi soxla ak jëm kanam, buur bi am ay mbir yoo xam ne gis na ne Yuusufa moo ko ci mën a jàppale. Kon question la boo xam ne intérêt général la, ñëpp ko bokk. Moo tax ndaw si itam di jabari buur bi fàtte intérêt boppam, fàtte intérêt boppam, dama ciy am gàccaak, damay ruus ak yëpp. Moom daal gannaaw man su ma waxee dëgg gi réew mi am jàmm, su ma waxee dëgg gi réew mi amuk dal, su ma waxee dëgg gi ñu génn ci jafe-jafe yi nekk, tey laay wax dëgg, tey laay wax dëgg. Al aana xas-xasal xaqu. Waaw, ca dëgg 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 nag moo wax dëgg nag, man mii ana raawatuhu an nafsi, maa ko doon sàkku, maa ko sàkku de. Waaye Yuusuf mosumaa sàkku, mosumaa per njaayu, mosumaa dammale xef. Waaw, man mii kay mana maa ko doon sàkku. Waaw, waaye Yuusuf moom wax dëgg yàlla ku fegu la. Xoolal loolu, réew ma daal dellu ci jàmm, ñëpp ne gëriif dem toog, ñu xam ne mbir ma demeewul noonu. Waaw, buur ba ne ko astaxlisu li nafsi. Waaw, falama kallamahu xaala innaka al yawma ladayna makinun amin. Jeex na. Borom bi subxanahu wa taala ci làmmiñu yonent yàlla Yusuf mu ne innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiihu ajral muhsinin. Moom day du sànk mukk payu ñi nga xam ne dañuy rafetal, yàlla nañ ca bokk. Moo tax suñ boroom a ngi wax ci alquran lillazina axsanu fi haadihi dunya xasana wala daarul axirati xayrun wala nicma daarul muttaqin. Yàlla nañu ko yàlla defal. Nee na day ñi nga xam ne dañuy rafetal, ñoom day ci dunduk àdduna danañ ci am pay gu rafet, danañ ci am pay gu rafet. Waaw waaw. Waaye nag fay ga ma leen dencal ci kërug àllaaxira moo gën fuuf. Ay waa jële googa kër a neex, nga ne gan kër la? Mu ne mooy kërug ñi nga xamante ne dañoo ragal yàlla, kërug ñi nga xam ne dañuy wéetal seen borom subxanahu wa taala ba noppi di ko kennal. Borom bi nee na ku rafetal sa bopp dong nga ko def, ku ñaawalit la nga ñaawal sa mbir la, yaa ko yenu, yaa koy yenu. Waaw waaw, ku rafetal dañuy wax ne yéene ju bon wala ñàkk rafetal du lu nit di tuuroo, waaye wanaasu la, nit kee koy wan na mu dugg ci biiram doon posen, def ko lam koy def. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Waaw, ku rafetal sa bopp nga rafetal. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Waaw, lu baax moom foo gis nit di ko def boppam la koy defal. Waaw waaw, bu nit bu ñee diw ak a baax, wallaay boppam rek la baaxal. Waaw, boppam rek la baaxal. Bis dana ñëw mu yendu jotaay boo xam ne dana daje ku ko gën a baax fuuf, te it dana xeeb mbaaxam gi, ndax lu baax gërëy rëy rëy dana leen su ma yëgoon yokk ko, ndax dana gis njariñul baax, dana gis njariñul rafetal, dana gis yiw wi nga xam ne moo ci nekk. Waaye nag wa in asaxtum falaha. Waaw, ku ñaawal nag la nga ñaawal it yow la ñeel, bul ko jiñ kenn, bul ko jiñ kenn. Léeg-léeg nit di dund ci àdduna jafe-jafe yoo xam ne moom ci boppam moo ko ji, moom ci boppam moo ko ji, lam jiyoon lay góob. Waaw, lam leble woon rek loola lañ koy fay, loola lañ koy fay. Am na di leble njekkadi, dox ba mu yàgg la nga jiwoon ca njekkadi ñor, nga di ko góob di dundi musiba mu metti ci yow ngay souffrir, yàlla xam na ne yaa ko defoon.
Waaye am na ñoo xam ne dañoo def njekk lebal ko aw nit, jëf njekk ci àdduna mu metti ci ñoom bañ jàppe leen ni dof. Bis ñëw ñuy fayeeku nag njekk lañ defoon. Waaw, ñu koy fayeeku, ñu koy fayeeku, ndax fii wala fële rek, fii wala fële rek. Waaw, kenn du ji suukar mukk di góob kaani, mënta nekk. Kenn ku ne la nga la garab gu ne boo ko gajjee la garab ga doonay jebbiwaat. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Waaw, ku rafetal sa bopp nga ko def. Olof ne lu waay def boppam, kenn defut kenn dara, kenn defalut kenn dara, lu waay def boppam. Waaw, lu waay def boppam. Saan wi moom day dem waaye day dellu si, day dellu si de. Borom bi neen duma sànk mukk seenu pay. Ku def lu rafet sa bopp nga ko defal, ku ñaawalit la nga ñaawal yow la ñeel. Waaw, wa in asatum falaha, yow la ñeel sa yëfa, sa yëfa. Borom bi nee na suuf si day inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha li nabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Waaw, yi ne ci àdduna ak li ci biiram lépp yàlla nee na ab taar la rek boo xam ne dama leen ciy nattu, dama leen ciy nattu. Waaye li ko yitteel nee na kan moo gën a rafet ay jëf. Xoolal borom bi waxul kan moo gën a tedd ay jëf, waxul ku ko gën a màgg, waxul ku ko gën a barile, waaye ahsanu amala, ku gën a rafet ay jëf. Ayyuhum ahsanu amala, kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf. Loolu la ñu wut si àdduna. Fi mu ne cottitel mbir mi yépp mooy ñu jóg li nga fi nekke woon rek, kero ba nga juddoo wala kero ba nga mësëree ba kero bi ngay tëdd ci jaat ñuy yóbbu ci armeel ya, diggante bi loo fi def lépp ñu xool ko, xool nag sayu rafet rafet yi moo ëpp wala li nga ñaawal moo ëpp. Ku rafet rafetam yi ëpp yàlla nañ ca bokk, mu tàbbi ca fu rafet fu dal xel fa muy al aljanna. Koo xamante ne ay ñaaw ñaaw moo ëpp yàlla nañ ci yàlla musal, ñu yóbbu ko ca fa safaan ba ëpp ak yu ñaaw ya muy sawara, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw mbokk yi, payu ñi nga xam ne dañuy def lu rafet, borom bi subxanahu wa taala dig na leen pay gu baree baree bari, te payam googu yaatu na lool. Moo tax boo ñëwee ba ci aaya ja doon wax ca wàllu tabaski ak ya nga xam ne moo ci aju ci suratu xaj ji, borom bee ngi naan du yàpp wi moo ma yitteel, du deret ji moo ma yitteel, waaye li may yitteel mooy yëg-yëg bi ngeen am bi ngeen di rey xar mi. Waaye xoolal bi muy jeexal aaya ji, kadhalika saqaraha lakum, waaw saqaraha lakum litukabbiru llaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Est-ce que borom bi nee na maa leen jàpp ndilal, maa leen jàpp ndilal tabaski mi, danañ ci ñëw. Waaye nee na bàkk leen ma, kañ leen ma, waaw ci xéewal gi ma leen defal. Waaye nee na nag bégalal ñi nga xam ne ñooy rafet, ñooy rafetal. Waaw, bégalal ñi nga xam ne ñooy rafetal, ñooy rafetal. Mbokk yi, payu ñiy rafetal mooy aljanna. Waaye borom bi subxanahu wa taala dig na leen ay pay yu baree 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 bare. Buñ delloo ci alquranul karim ci suratul ahzab, borom baa ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax dem na ba lii dal góor ci këram léeg-léeg mu dal ko ci këram. Waaw, soxna yi génnee seeni mbir, waaw seen mbiri soxna yoo xamante ne ñaare soxna daanu ko def kilifaam bu fekkee mi ngi wut ngërëm, waaye yitte woo xëy na koom-koomu àdduna ak seytaane ci pexeem. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wa zinataha fa taalayna ummatti'kunna wa usarrixkunna saraaxan jamila. Xoolal loolu. Wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara al axirata fa inna allaha a'adda lil muxsinaati minkunna ajran azima. Waaw, jigéen ñaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo sonn ci suñ lali weñ yi, suñ jaaraama caam yi dañ cee sonn, waaw suñ menn mbubb yi dañ cee sonn, bañ lay muñal dangaa yorut woon, waaye léegi nag man nga ba noppi te defaloo ñu dara. Waaw, da ngay soppi li ngay soppi, boo ko mënul ñu xool nuñ def. Waaw, kër gi naqari lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kum juble nga xool fële, kum ne na nga def nga dummóoyu. Yàlla ne Jibril kaay dem, kaay dem dimbali ko, sonn na nag. Ne ko yow yonent bi, sa borom nee na nga wax sa jabar yi. Waaw, tey baat boobu lay jëfandikoo, wax leen, wax leen ne leen su fekkente ne day koom-koomu àdduna lañ bëgg, àdduna ak taaru àdduna lañ bëgg rek, woo leen, woo leen, woo leen, fa taalay na, woo leen.
Buñ ñëwee ummatihkunna, nga jox leen ko. Waaw, jox leen liñ lay laaj, waaye nag tàqalikool ak ñoom. Waaw, bu dee àddunaa leen tax a jóg, Yàlla nee na jox leen àdduna te dem nga dem, nga tàqalikoo ak ñoom tàqalikoo gu rafet. Xoolal ba ci tàqalikoo gi sax nee na na rafet. Bu fekkee nag Yàlla ci boppam moo leen ñor ak yow mii di yonent bi ak këruk àllaaxira, foofa day na seen xel dal, ndax suñ boroom waajal na fa ñi nga xam ne dañuy rafetal, waajalal na fa jigéen ñi rafetal yiwu rëy, waajal leen fa pay gu rëy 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 rëy. Waaw, waaye ñi rafetal mooy ñi ne ci sëy bi di muñ te Yàlla tax, ñi nga xam ne léeg-léeg ñu muñ taarub àdduna yi ci biiram, waaye te Yàlla tax ba noppi rafetal, ba noppi rafetal. Aaya ji mbokk yi, borom bi da cee wone payuk ñi nga xam ne ñooy rafetal. Nee na ñooñ day aadda lil muxsinaati minkunna ajran azima, waajalal na leen ñoom ñii di rafetalkat yu jigéen yi ak pay gu rëy ëllëg yowmal xiyaam. Ndeysaan, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal, Yàlla nañu boole ci ñi nga xam ne dañuy rafetal, di rafetal ci li feeñ, di rafetal ci li nëbbu. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ne yéen sama jaam ñi, qul yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi, qul yaa ibaadi alladina amanu taqaw rabbakum lilladina axsanu fi haadihi dunya xasana wa ardullahi waasi'a innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Borom bi nee na yéen sama jaam ñi nga xam ne da ngeen a gëm, waaw, bàyyi leen xel seen borom, bàyyi leen xel seen borom. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy rafetal fii ci àdduna, sama suuf si day suuf su yaatu la. Pay nag ñeel ñi nga xam ne ñooy muñkat yi, danaa leen fay, danaa leen jox tiyaaba, danaa leen jox fay gu rëy rëy ci lu amul benn réglé. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye lillazina ahsanu, ñi nga xamante ne dañuy rafetal, waaw, lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Ñoom day danañ am la leen soob ci seen borom, danañ fa am lu sedd seen xol. Waaw, am li sedd sa xol nag tubaarkàlla, waaw, tubaarkàlla lu baax la. Mu ne nag loolu mooy payuk ñi nga xam ne ñooy rafetal, payuk ñi nga xam ne ñooy rafetal. Li yukaffira allahu anhum aswa alladi amilu wa yajziyahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. Yàlla nee na mu jéggal leen seen ñaawteef yañ defoon ci seeni jëf, waaye fay leen nag tiyaabay jëf ju rafet ja nga xam ne ñu ngi ko doon jëf. Ba tey ci wàllu wax sax, borom bi subxanahu wa taala mi ngi wax ne ki gën a rafet ay wax, xoolal, wa man axsanu xawlan mimman daa ila allahi wa amila saaliha wa qaala innani min al muslimin. Fii Yàlla waxut ki gën a bari ay wax, waxut ki ko gën a màggale, waxut ki ko gën a teddle, waaye nee na ki gën a rafet ay wax. Te rafetaay boobu da koo yitteel, rafetaay boobu da koo yitteel. Mu ne mooy ki nga xam ne day woote jëme ci Yàlla, ba noppi di jëf lu baax, ba noppi bokk ci jullit ñi. Waaw, di dund groupe bañ a beru, di dund groupe bañ a beru. Ba tey ci wàllu rafetal ak pay gi nga xam ne moom la borom bi di fay ñi nga xam ne dañuy rafetal, nee na lu ñaaw, lu rafet ak lu rafetut duñ yem, duñ yem. Wala tastawil xasanatu wala sayyi'a. Waaw, wala tastawil xasanatu wala sayyi'atu. Yàlla nee na lu rafet ak lu ñaaw yemuñu, duñ yem mukk. Moo tax léeg-léeg nga ne ñëpp a yem, boo ko waxee rek ñu baax ña war laa mere, ndax ñëpp moom mësuñoo yem. Ku ko wax rek da ngaa mer, waaw, da ngaa mer. Waaye nag duñ yem mukk. Wolof fay wax ne bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenub cër. Ñëpp duñ yem mukk. Bu dee mbaax a ngi des ci kaw suuf ba nëgëni, ñi baax ak ñi bon duñ yem mukk. Bu dee yiw ak yiwadee ngi des ci penc mi ba nëgëni, ñi yiw ak ñi yiwadi duñ yem mukk. Waaye rafetal ak ëyibal ñaar yi duñ yem mukk. Borom bi ne nag idfa billati hiya ahsan, yow del jëfandikoo la gën a rafet, del jëfandikoo la gën a rafet. Bu nit jëlee la gën a ñaaw jëmee ko ci yow wala lu ñaaw, yow dee ko jëmee, dee ko buuxe la gën a rafet. Fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim. Waaw, bu fekkee ak noonoo daa doxoon seen diggante te yow nga di ko defal njekk, nee na dana mujj yàgg mu doon ab soppe, doon koo xam ne ku lewet domm lay doon ci yow. Waaye wala tastawil xasanatu wala sayyi'a. Waaw, lu baax ak lu bon duñ yem mukk, duñ yem mukk.
Mbokk yi, indi naa ay aaya yu baree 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 bare ci bunt bi yoo xamante ne borom bi subxanahu wa taala da ciy wax lu jëm ci wàllu rafetal ak yi nga xam ne moo ci aju. Buñ yàlla may ñu dund ba suba, yal nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, danaa ñëw nag tàmbalee dugg nag ci ahadis yi nga xam ne day wax ci wàllu rafetal, muy ahadis yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax mu jëm ci al ihsaan, ngir di ci soññee, ndax bëgg ñu doon ñoo xamante ne nit ñuy rafetal lañ suñ digganteeg suñuy moroom, waaye ñuy rafetal lañ suñ digganteeg suñ boroom, te loolu mooy tax ñu mën rafetal suñ digganteeg suñu bopp. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla defal kendalu jàmm te defal leen ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, ndokkeel ko ci conseil bi, ñaan borom bi subxanahu wa taala defal ko mu noppalu ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm, fekk ñu ci jàmm. Oustaz, yal na yàlla defal la tukki bu barkeel. Di nuyu baax a baax mboolem soppe yi nga xamante ne yaa nga jëm ca ñoom. Ci kanam tuuti dañ leen dégtal waxtaanu fajar yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon ñu nafaraat, ànd ñun ñëpp déglu ko, teewlu ko. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala